Kon kooku moo lay wan ne ñun liñ leen daan wax, ñoom jamono ji teg nañ ci seen bët. Mais nag li may faral di wax rek, parti politique moom day mel ni bis bu jógee Touba di dem Dakar, arrêt bu mu egg dina am ñu yéeg, am ñu wàcc. Mais ñëpp xam nañ ne seen métier bi ngeen nekk métier mu noble, am na ñoo xam ne seen liggéey la ñu def, mais bëri na ci ñoo xam ne dañ leen manipuler. Man damaa fas yéene bu may wax, may wax loo xamante ni lu dëggu lay nekk, ñu koy seetaan duñ ma xeeb, ñu koy dégg duñ ma xeeb. Man loolu laa fas yéene di wax. Ñi dem minimiser wu ma leen, am na ci ñoo xam ne ci parti bi lañ nekkoon, te donte benn fan la sonn lañ ko parti bi. Mais bu dee ñeent lañ, li ma mën a wàcc Sëñ Tuubaa te ñu may seetaan du ma pare ñu naan Sëñ Cheikh Thioro li wax dëgg, ñaari ci bokkoon ci parti bi. Te kenn ki invité nga ko fii mu ne reconnaître ma Sëñ Cheikh Thioro, man sama coordination bopp laa yor. Kon kooku mën maa wax ci moom, ndax su ma ko waxee dinaa ko tooñ, ndax ku ma reconnaître wax ci moom. Mais kon nga mën nga ne ñi dem ñëpp kenn moo ci bokkoon ci parti bi. Kon nag buñ taxawee daan Pastef Touba ñu ngi rallié wu, nit ñaa ngay dem, loolu jàpp na ne ñi ko bind war nañoo xoolaat seen diggante ak seen borom te xam ne loolu du dëgg. Nit nag mën nga am sympathie ci nit, bëgg, mais taxul nga bokk ci parti bi. Li wér mooy ñi dem, bu dee ñeent lañ, ñaar ñoo ci bokk ci parti, am carte de membre parti. Boo leen waxee seen carte de membre ñu génne ko, mais ñi ci des ñëpp amuñ carte de membre parti. Boo leen laajee ban cellule li ngeen bokk, duñu wax ban cellule lañ bokk. Comme nag ni Sénégal yëpp bëgg Ousmane Sonko, xëy na bëgg woon nañ ko Ousmane Sonko, am nañ chance rencontre Ousmane Sonko ci màggal Daaru Muxti gi, photo woog moom. Bu dee photo woog Ousmane Sonko dina jaral Antoine Diome 10 millions wala 5 millions, kooku moom la concerné. Mais Pastef Touba moom amul dara lu ko yëngal, amul dara lu ko buuse. Te nag du ma ñëw ba fii di tardé sama temps ci naan diw dem na wala diw ñëw, ndax démb doo nga ci mujj lu mat 45 personnes dugg nañ ci parti bi démb. Bërikat démb ñu monté ab cellule ci ñaari pono, 25 personnes dugg ci parti politique. Nag moo ko association wala daayira ñooy am nga droit dugg, am nga droit génn bu la neexee. Mais nag journaliste yi moom, na ma Yàlla jégal, bëri na ci ñoo xam ne leen manipulé, buñ leen fayee lu leen neex mën nañu bind. Mais ñoom ñu ko bind, Birane, ñu eggal tuuti rek, ñu ko bind ñoom xam nañ liñ bind du dëgg, te ñu koy seetaan di ko liir tamit xam nañ ne li ñuy liir du dëgg. Ndax encore une fois, politique dafa am lu ma jar, am lu ma jëralut. Ndax man lii ma nekk jaamu Yàlla la ko def, kon du ma toog samay nawle di ko dégg may wax mu nekk lu safaaroo dëgg. Yàlla seere na ne ñi dem quatre personnes lañ, ñaar ñoo ci bokk Pastef, te kenn ki dégg nga ko mu wax ne sëñ Cheikh Thioro reconnaître ko, ndax sama jigéen la, du ma wax ci moom lu ñaaw. Du éviter nga ko fii yow ne du ma wax dëgg wala dëgg.
Ah, wax na ma lool de.
Waaw, kon kooku mënu maa wax ci moom lu ma wax ci moom tooñ ko. Mais daal li wér bu wér mooy quatre personnes yu dem, kenn moo ci bokk Pastef, ñi ci des ñëpp kenn bokkul Pastef.
Waaw, yaa ngi naan doo leen minimiser, waaye dama bëgg sëñ bi, xam nga yaa ngi naan sax ñëw ba fii di wax ci ñoom gënalu la, waaye dinañ ci wax, mënul ñàkk. Ku ci mel ne Mame Dame Lo, kenn ku ne xam ne moom day wax ne bokk na ci ñi gënoon a am dayo ci parti bi, moom jaar na fi bu yàggul rek. Waaye motif yi li tax ñu dem, ñoom dañuy wax ne dëgg-dëgg ci gëdd bi leen parti war a jox, joxoo leen ko. Loolu nag doon loo xam ne bett nañu bari ci askan bi ñu ko déggee, ndax jàppoon nañu Pastef bi mu ñëwee dafa indi dara lu bees, ndekete yoo jafe-jafe yi ñu doon dégg ci yeneen parti yëpp mi ngi seen biir.
Waaw, xam nga motif bi nga wax comme Pastef gëdd, Pastef jàpp naa ne ñooy parti bi gën a wekk seen militant, ndax parti boo xam ne dañ ne xamuñ militant première heure, militant deuxième heure. Kon kooku boo ci bokk di ci milité wu, yow yaa war a éduquer sa bopp, yar sa bopp, xam li nga bokk lan la. Ndax ñaar nit dina bokk ci mbir du xam li mu bokk lan la, moo lay wan ne muy cuuc cappe bu nekkee fii tey, bu soo mu nekk fee. Mais Pastef moom ñàkk ñu jox kenn cër, ku ci nekk war ma lañ seq ak yow ak respect bu mat sëkk. Mais nag ni ma la ko waxee, parti politique moom daayira ñoo yem ak association, bu la neexee nga dugg, bu la neexee nga génn, ku ci nekk am nga liberté dugg wala génn. Kon ka génn mënut a ñàkk a layal la mu génne, lan moo ko tax a génn. Mais ñun encore une fois ëppale nañ suñu bopp, ëppale nañ suñu bopp ñoo fii naan diw lii ko tax génn, ndax ñun ñi fa nekk am fa lu ñu neex moo tax ñu toog fa, am fa lu ñu neex moo tax ñu toog fa. Te bañ fay dugg it bëgg a défendre suñu réew ak jàpp ne Sénégal loxo yi mu nekk waru cee nekk, war naa mën a nekk loxo yu ko gën. Ousmane Sonko ñëw jaay ñu ab projet boo xamante ne xam nañ ne moom mi ñu koy jaay yëmul ci discours, am na parcours bu tax mën ñu koo jaay, ñu ànd ak moom. Te lam ñu wanoon depuis 2016 ba léegi moom la ñu kon di gis ci moom, loolu moo tax ñu des fa. Te Pastef Touba ñi ko sos indi ko ci dëkk bi ba léegi nii kenn bougéwul mètre, ñëpp ñu ngi ci parti bi. Loolu lu mat a leer la. Ñu sos Pastef Touba indi ko ci dëkk bi ba léegi nii kenn bougéwul mètre, ñu ngi ci parti bi. Militant boo xam ne nag màggal Daaru Muxti gi jàll nga ñëw, amoo ko carte de membre, bëggoo ko ci benn cellule, yow benn sens nga am mooy gisante Ousmane ci màggal Daaru Muxti gi, saraxu ba nit ñi photo wala ak Ousmane Sonko, nga dem jaay ko Antoine Diome 10 millions wala 5 millions, kooku Antoine moo ñàkk fayda. Te encore une fois dama ko wax, en tant que ministre de l'Intérieur, ñu ne yaa war a organiser élection, ñëpp di séntu ci yow neutre, nga wàcc ba ci niveau bu suufee boobu, kooku damay wax ne demande sociale la pour ne Antoine Diome warut a mën a organiser élection.
Ñaar ñu ngay lim, man dinaa tudd Pape Maguette Diaw moo ci mujj ak Moussa Mbaye. Yow nga jàppat ne ban.